Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma 27 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru octobre ci atum 2023. 27 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, konte ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahuma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Allahuma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bi ñu ma rañaanalee, romb naa aw nit ñoo xam ne ay we yu bàyyikoo ci përëm lañu yor di ca gàjji seen xar kanam yi ak seen dënn yi. Ma laaj Jibril ne ko: ñii ñoo ñan? Mu ne: ñii ñoo ñi daan lekk yàpp nit ñi ci di leen jëw ak di yàq seeni der. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: lamma urija bi marartu bi qawmin lahum asfaarun min nuxaasin yaxmasuuna wujuhahum wa suduurahum, fa qultu: man haulaai ya Jibril? Qaal: haulaai alladina yakuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fi acraadihim. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h43, 5 waxtu yu tegal 43 simili. Tisbaar 13h20, benn waxtu wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, ñeenti waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h50, juróom benn waxtu yu tegal 50 simili. Gee 20h01, juróom ñetti waxtu yu tegal benn simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, juróom benn waxtu yu tegal 58 simili, di so 18h46, juróom benn waxtu yu tegal 46 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.